Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabil karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp ci sunu tur ak turu AJDD yëpp, en tant que jëwriñu AJDD, Association des jeunes pour le développement de Darou Mouhty. Kàddu yi nag ay kàddu leeral la ak ay kàddu yu cant. Tout d'abord, ñi ngi sant bu baax ñi participer démb ci activité wu don de sang bi, di ko tàmbalee ci waa PASTEF, waa MOJDEL, waa AJUP, waa les pionniers ak tamit waa Croix-Rouge ak képp ku ci jàpp rek. Beneen bi mooy di leeral que ni AJDD, c'est une association apolitique et non lucrative, maanaam mooy association boo xam ne du def politique, tey toppul ci ginnaaw kenn pour am ci moom dara, te lépp lu mu am ci dëkk bi la koy delloo. Ba pare ci ndigal képp lañu dox. Ndigal googu mooy ndigalul Serigne Abbas Mbacké, borom Daaru Muxti, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Tey ci liggéeyal Serigne Touba képp la ñuy dox, awale ko ci buntu bi ñu yóbbu ci moom, muy borom Daaru Muxti. Ginnaaw loolu, ay kilifa ñoo ko ŋànk. Mun naa ci li su mel ni Serigne Mame Thierno Aïdara, Serigne Kara Sylla, borom Daaru Noreyni, Serigne Khadim Bayla, Serigne Cheikhouna Ibnu Sëñ Amsa. Yaakaar naa bu mu si yamee mu doy. Di xamal que ni tamit depuis 2018 ñu ngi ci liggéey bi, te it mosuñoo wàcc ci yoon woowu noonu. Donc ngërëmul Yàlla képp la ñuy wax ci lépp lu ñuy def. Journée de don de sang bi nag, chaque année dañ koy def, chaque année lañ ko daan organiser. Ren ak ñu organiser ko, ànd ci ak ñi ma jot a tudd. Li ko daan waral mooy bu màggal gi daan jub si lañ ko daan organiser, di ci sóor bépp xeetu accident ak lu xeetoo noonu, parce que ñëpp xam ne ni bu accident amee, li ñuy njëkk a soxla mooy deret. Donc ren ñu organiser woon ko le 9 avril, annulé ko à cause du Covid 19. Ci leen ci àndee ak ñi ma lim léegi. Donc pour xamal nit ñi rek que ni ñun ci mu aawana billaahi lañ nekk, jëf ngir Yàlla. Donc di tuub bu baax ci kàddu yi, di jéggalu ak tamit bu baax, di xam ne lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ci ñun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.